Ndax dañu fee xas premier jour, dañoo xas, kon kaay leen ñu fayu. Ñun fi mu ne 72 heures bi. Dañuy fayu. Fayu bi mooy dañuy jàpp weekend bii wala jour bi nga xam ne férié la, dem yendu ji kër Awa Mbay, wàcceel ko chambre à coucher bu mel ni dalal jàmm, boole cee xoolal def fa añ, fa añ boo xamante ne léegi nag nañ yóbbaale la man Njaay mu naan ko bu nelawee sax bu déedéet. Awa Mbay buy sango, xale bu ko yër mu ñaf la njàmpe kanam tër.
Astafurlah, maa ngi dee.
Yoo.
Man Awa Mbaye, Sénégal bëgg nañ ko de.
Non, Awa Mbay desee la tuñ ko dara nag moom tamit. Waaye Buy sangu daal, xale bu ko yër na la ñaf njàmpe kanam.
instant bii may wax ak yow. Taragalul nag.
Ah, Awa Mbay daa gis ku ragal. Awa Mbay da doon bañ a, Awa Mbay da doon bañ a wane boppam rek, waaye Awa Mbay ko mënoon a faj ni ma ko mën a fajee noonu la ko mën a fajee.
Ndaanaan la de.
Du sax ndaanaan bu ndaw.
En tout cas mami.
Waa.
Damay xaar un beeg zéro yi rek ma freiné.
Wuy ma.
Waaw.
Bu coow li yàgg ba nga fàtte ne ñun dañoo war a yendu ji de, ban jour la ñu war a yendu ji sax, dimanche wala altine, incha Allah.
Heure boo yembee rek, waaye booy ñëw nan fekk lal bu rafet ak coiffeuse, armoire six battant.
Non, dañ koy yóbbaale, ñëw toog ci garab gi, ñu monté ko ci suñu kanam, xoola ñu añ ba pare jàll ci xolu lal bi laay fa.
Te nag am na doom yu am na doomam yoo xam ne. Ay acca aka ñoo man ceeb, xam nga doomi géwël yi.
Waaw.
Acca.
Mais xam nga lan mooy suma problème, Seck?
Waaw.
Mbaa jour boobu cardiologue yi dinañ liggéey?
Ah, bu nu grève rek ñu gas, ñu gas rek, ñuy gas di dugal rek. Bu nu grève bala ñuy def leen, xam nga lu ñuy wax. Fii amul benn cardiologue, màcc leen ci suukar si, naan ci ndox mu sedd bi te nu muy dogal lu ko mooy ku fi daan Suul.
Léegi wuy ma. Léegi dimbali ma ba jaaykati meew yi buñ ubbi côté boobu, jaaykati meew yi buñ ubbi jour boobu nañ tëj.
Ah, moom daal xam naa ne Awa Mbaye nag papa.
Waaw.
Woo na ma téléphone. Sant na ko, gërëm na ko.
Wuy, kii nee na billaay maa ngi gaañu, bul gaañu. Wuy ma divine, bul gaañu.
Na ñëpp dund ba Awa Mbaye yéeg ci kaw lalam bi, te nag xoolal, xam naa bu jaaxaane ca lalam bee ba yor kurus gi, xam nga daa bëgg kurus.
Awa Mbaye kurus gi rek ba mu xool ba mu teen Ahmed Ndiaye, ba Ahmed Ndiaye sànni ko ba ndeysaan regard bu daw yaram.
Image la, image yu rafet sax.
Wuy ma.
Waaw.
Xool, ñun nag ñi ñu àndal dañoo am fulla business, nee na.
Waaw.
Acheter du bois jubbuti ndax importé baaxut, importé du lanub jaboot yow.
Mu ne lu ñoom lu ñu proposé rek loolu la ñuy def, lu ñu wax.
Nee na nañ jënd bois jubbuti ndax importé, ma ne ko importé moom du lalub jaboot, surtout nit ku moomagul këram ba war a toog, ndax bu dee tuxu rek buy tuxu muy yàqu.
Kon entreprise sëñ Babacar Sy mi ñu doon wax na gën a wàcce loxoom ñu song ko.
Non, moom day wàcce loxoom moom, bu fekkente ne mayuñu ba mayuñu ba mayuñu.
Waaw.
Day wàcce loxoom ndax dañoo soxla chaise yu nekk ci néeg bi, ndax xam nga gone du toog ci lalub mag. Donc ñun dañoo soxla.
Xaaral, xaaral, moo woo entreprise sëñ Babacar Sy.
Waaw.
Aywa gars yi, bu leen bàyyi de, 78 181 77 78, am na Wave, am na Orange Money. Maama si bu Serigne Babacar Sy, maama si mu Serigne Babacar Sy, jigéenu Alaaji Mor Gueye sopp na bi, maa ngi lay ziar baax, maa ngi gis appel bi. Modou Kumba aco aco aco, mami yoro live bi tuuti ma ñëw.
Sama gars yi nag dañu bëgg ngeen yëngu, dañu bëgg ngeen yëngu. Ami si Diallo yaa ngi ci live bi di ma envoyé message naan ma yaay da ngaa jël sa yoonu bopp. Xam nga yaay da ngaa jël sa yoonu bopp bokkul ci respect. Yéen du ngeen doom yi mel ne Ahmed Ndiaye. Waaw, man samay doom danoo yaraw seen sago. Léegi yëngatu leen, yëngatu leen gars yi, bu leen arrêté, parce que Awa Mbaye dafa mérité ñun ñu fajal ko naqaram bi nga xamante ne moom lañ ko teg ngir jëmmi gone gi. Parfois nga dégg ay nit yu doye di wax naan xanaa lii du woon course mbaam, mbaam mi jeex na. Déedéet, dafa am leneen lu làqatu ci ginnaaw. Li làqatu ci ginnaaw mooy bu leen jiital course bi, course bi nit la feeñal ak ay noppam. Ahmed Ndiaye tuddul Ahmed Ndiaye, mais s'il vous plaît nañu leen jàpp ci Ahmed Ndiaye ji, ndax Ahmed Ndiaye sax moo gën a ànd ak course mbaam bi. Topp mooy dina musal xale bi ci yenn wax yi. Donc Nag moom course bi moo ko feeñal, course bi moo ko retrouver ay mbokkam, course bi moo tax ay mbokkam delluwaat. Mais dafa am nit koo xamante ne bi ñëpp dawee, moom moo desoon ci naaj bu tàng bi, muy jigéen ji ñuy wax Awa Mbay. Koñu lëmb lañu dëkkee, koñ ba am na ay kër, koñ ba am na ay nit.
Mami.
Waaw.
Boss Lady.
Waaw.
Moom daa daanu envoyé ma 50 000 francs.
Yow Boss Lady.
Waaw.
Boss Lady yow.
Boss Lady mi.
Yàlla na Yàlla jàpp sa fan wi, di ko taawi, di ko taawi, di ko taawi, di ko taawi, di ko taawi ba 50 000 nekk 100 ans ci kanam, dooleeku ci kaw li nga dund. Boss, Yàlla na sa jàmm yàgg.
Rëkk rëkk na de, taawu xeer da nga baale.
Oui, ma ñun dañoo bëgg bu ñuy def, bu ñuy kii. Déedéet, kii nu mu ko ci doon waxee yow, ki doon wax kaay tey ñu sànnente ay xeer.
Mbaadu Laama Njaay.
Waaw, léegi kii bi dañoo war a sànnente ay xeer.
Mais xam nga ne Ameth Ndiaye ak Laama Njaay ñoo bokk koñ.
Yow Lama Njaay ngay woo jour boobu, dégg nga, parce que man sama benn pooj bi ma desee. Bu ma koy
Lama Njaay mooy jébbal lal bi. Mooy jébbale lal bi.
Léegi nag bu ko Lama Njaay naan Awa Mbay booy sangu ku la yër ñaf ko njàmpe kanam loo boobu.
Xoolal, maa ngi gis Ousseyn Mbaye. Lam ca génn rëy na.
Léegi man.
Xaaral ma may la lu ci Ousseyn Mbaye génne.
Xale yëpp génne nañ ci, kii nee na ko la daloon am benn njaay dalu la daa bañ a dem.
Déglul fii. Déglul.
Léegi ñi sant Njaay, ñi sant Njaay.
Daa bañ a dem.
Mbaam mee moo la gën.
Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke, xam na ne mbaamam mee gën ñëpp.
Moom daa juum. Amet Njaay benn njuum te rek la am ci këru àdduna. Muy mbaamam mi gën ñëpp, mu ne ko mbaam mee la gën.
Mbaam mee sax moo ko gën. Yow am na ku tudd la Lion.
Waaw.
Nee na may na ko congélateur. La Lion, s'il te plaît, defal signe sekk ci numéro bii, parce que dañu bëgg ngeen dimbalee ñu ko nag. Lépp lu ngeen di wax fii ñu di ci jaaraat. Dimbali leen ñu fi sabilillah, bu bis ba jot ñu taxaw naan ana la ñu waxoon.
Waaw.
Loolu aussi jàppale leen ñu ko, parce que ay faux promesse, waxuma la nag yow laa Lion, non non non, mais dama ci jaare rek ma wax ay faux promesse moo doon yàq mbooleem defub social bu mosoon a am buñu daan woote.
Dëgg la.
Jàppale leen ñu rek ngir Yàlla, lu ngeen ñu promettre fii ngeen def ko. Waaw.
Léegi mami, ma sàcc wax la. 1 million yi teg na.
Dencal li mu teg ba ci kanam.
Waaw, aywa, ñu doxal kon ba ci kanam. 500 000 francs ci Awa Mbaye, salon à coucher, 500 000 francs, ñu dawal ba ci kanam.
Waaw, parce que chambre à coucher bi dafa am yeneen yu mu war a àndal.
Waa ay waaw.
Chambre à coucher bi dafa war a ànd ak ay chaise, parce que il faut prévoir que ni Awa Mbaye yaayu daara la, te xale du toog ci lalu mag.
Waaw.
Na ko xale yi moytu. Beneen bi ci topp, dafa am yeneen nécessité yoo xamante ne war na ci kër ga, muy ravitaillement ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ndax déjà man mi dox añ bi ma fa nar a añ man ci kàttanu Yàlla. Man mi añ ba ma fa nar a waaw.
Mais mami, Maa xam ne Awa Mbaye cagnotte bii ñu ko defal.
Waaw.
Luñ ko mënti jox rek fayuñu ko, xam nga lu waral lool?
Waaw.
Ba léegi. Fu ne la nit di bàyyi koo di ñëw.
Dëgg la.
Di ko seet si, ñii ay soppe la, ñii ay mbokki deretam lañu.
Dëgg la, ñeneen ñi di ñëw di ko jëndalu si ngoom, di ko dépassé.
Moom Awa Mbaye day jënd, day terale ba ngoon. Te nag kaay ma xamal la, mbaam mi daa feeñ sax, am ñu ñëw di wayaan si Awa Mbaye. Xam nga buñ déggee cagnotte ñu ni yóbbul naa ko 1 million 500 lu teg. Ki sant Jaw moom bu xëyee te xamoon Awa Mbaye.
Waaw.
Du xam nu mu demee. Day dem toogaanu ko.
Man de ba sama yaay, man de sama dëju yaay ba ca ngoon ga, ba nit ñi ñëwee di ma ñaan si man, déedéet, ba ca suba ga ca ngoon ba ñëwee di ma ñaan si man, ca laa bàyyee àdduna.
Ah, gaa yi fii lu fi tàbbi ñu mus ci dara di.
Man ca laa bàyyee àdduna man.
Gaa yi daal Sénégal nan ko jàppale rek Awa Mbaye. Est-ce que duñ jëlaat ñaari nit, mami, xaw a soufflé tuuti?
Aha kay, nañ jëlaat, nañ jëlaat, parce que ñoom aussi ci lañ bokk.
Te gars yi vraiment, vraiment kenn amul seen fay. Man de damay wax ma ne xam naa ne man waxuma sax Seck, mais man nii xam naa ne man fi ngeen ma teg kawe na lool, barke Cheikhul Khadim.
Dëgg la.
Xam leen ne gën naa leen fonk de, te xam naa ne am na droit à l'erreur. Maaleykum salaam.
Seck Ndaanaan, maa ngi lay ziyaare.
Maama, maa ngi lay ziar bu baax, Maama Diouf mu Sëriñ Babacar.
Maa ngi ziyaar Mami Linguère.
Maama.
Di kontaan ci moom, ci oyof bi.
Waaw, surtout.
Ak ni muy jàppee ci combat bi. Rek dama la waxoon ni la lu sotti am boroom. Sekk, ku doonul dara bari wooy mbokk. Ku doon dara say mbokk ñëw taxaw. Yenn saay jaambur taxaw la. Li ma waxoon rek keroog bu ma yéegee ci live bi rek laay waxaat. Tata Awa nañ koy ñaanal. Ñun nag yéene bi ñu am ci moom du ñu yéeg ci live di ko wax. Barki Serigne Babacar Sy.
Dëgg la.
Mais dama seetaan rek sama yaram daw.
Ndeysaan.
Ndax koo xam ni yor nga nit te ay waajuram xamuñu sa kër. Day xotti Tabaski jot nga xotti xotti xottil ko. Ba moom yelwaan bi muy def sax nit du ko yëg ndax la nday sol yére yu
Numéro Wave bi, numéro Wave bi mooy numéro bi nekk ci sama kii bi, sama photo bi. S'il vous plaît, continuer leen, dañuy waxtaan mais continuer leen. Baalal ma, baalal ma, maman.
Aywa.
Amul benn problème, tata Mami Linguère. Tey mu téye ko ni njabootam. Ay xam nga ñooñu nu ñu waroon def?
Sa garabu sañ baa ngi fay.
Encouragé tata Awa Mbaye ci lu baax li mu def, waaye kenn du def lu baax ba am lu bona. Tey xëy la loolu moo ko indil. Tey nga taxaw nga lancé cagnotte bi mu àgg ci somme bi mu àgg, Yàlla xol lay fay ak yéene.
Dëgg la.
Fekk kuy mere da nga mere sa bopp. Ah, nga xool li nga yéene nit ñi ak li la Yàlla di fay. Ndax jirim dafa metti, parce que damaa xam li ci ñàkk yaay, parce que dund naa ko. Fekk nañoo bokk di liggéey, liggéey nga nekk jàmbaar. Li ma naan nit lu mu mënti am ci àdduna, liggéey moo la koy may. Tey amee tey bu ñu sañoon tey yaayam tey mooy toog tey place bi suñu yaay toog, mais jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam.
Dëgg la.
Ñuy rafetlu ñëw tamit, wax dëgg Yàlla, ci jub bi nga nekk, parce que li gën a am solo ci doomu aadama mooy jub. Fekk yow, wax dëgg Yàlla, dañ lay ñaanal Yàlla yi suñu fierté, surtout maa ñu ngi dëkk Thiès, xam la yàgg laa xam. Yow bu la nit yónnee woon milliard, Ahmed da ciy jot ak temps Awa Mbaye da ciy jot. Tata Mami Linguère.
Naam.
Ma lay seedeel ci Seck Ndaanaan nii. Gis nga li muy def nii, ci ay waajuram la ko njëkkee. Dañoo bokkoon di liggéey bitik tout à 1000 francs avant ñuy bokk liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey. Mu nekk sama patron tey. Mais nit la boo xam ne lu mu am yóbbu na ko seen kër.
Su amoon beneen jikko mbaa mu am neneen nu mu mel mbaa nekkul woon nit, kenn du ma gis fii. Xam nga lu tax?
Dëgg la.
Sama image bi, ndey jàppalewul, baay jàppalewul, xarit jàppalewul, proche jàppalewul, kenn gësamu ma indi, maa ko liggéey ci kattanu Yàlla.
Dëgg la.
Ba sénégalais yi teg ma fiñ ma teg, kon du ma jël sama image bi di dem di ko coller ak nit koo xamante ne xamoo fi ngay taxaw.
Dëgg la.
Sama image bi c'est très important, te fu ñu ko dagg yóbbu ñaari image yi ñooy ànd. Mais dama gis ci moom nite, gis ci moom gore, gis ci moom jàmbaar, gis ne kenn du ko sëkkatal ba mu daw. Man xëy na jëmm ji ngay gis mu nekk jigéen, waaye do biir gi góor la, ndax man kenn du ma sëkkatal. Man soo bëggee jot sama jikko, man sama ceinture noire bañ naa ko ba su ma ko fàttalikoo rek mooy damaa fekk ku ñuy néewal doole wala ku ñuy sëkkatal.
Mami. Sama benn xarit bu tudd Issa Badiane.
Waaw.
Yóbbante nañu 25 000.
Mais Issa Badiane, yow ki yetti yow Issa Badiane. Issa Badiane ki yetti Issa Badiane, génnal ci yi nga ne.
Macha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Wuyu leen ma, bu leen teggi seen loxo. Yéen waa bitim réew, yéen a ngi soog a wàcc. Yéen waa bitim réew, surtout yéen waa Amérique, yéen a ngi soogaay di ñëw. Xam naa affaire bi daf leen dab. Léegi nag xam leen ne dañu àkki woon démb ki nga xamante ne mooy Awa Mbaye di nday daara Ahmed Ndiaye. Ñun mënatuñu, destin wu Ahmed Ndiaye dafa liyewu ak bu Awa Mbaye ci li des ci àdduna. Yàlla nañu gudd fan ñoom ñëpp. Ba Ahmed Ndiaye teral Awa Mbaye ci wërsëg bu mu liggéeyal boppam. Mais Awa Mbaye dafa mérité wul woon Ñu ñëw di ko saaga te sunu maam Ablaye Wade dafa am lu mu fi taxawaloon muy bàjjanu gox yi. Par le biais de Awa Mbaye dañoo war a taxawal nday daara yi parce que suñu doom yi mënuñu bañ a dem jàngi daara. Te gone ci biir daara dafa metti. Su amee nday daara daf koy jàppale, su amee nday daara daf koy taxaw, dafay am ci bande di ko xool comme ni muy xoolee doomam. Awa Mbaye liggéey ci liggéey bu rafet. Xëy na tey Yàlla dikk ne Ahmed Ndiaye buy feeñaat ci ay bokkam da koy fekk mu nekk ci loxo, du ko fekk mu nekk ca gaar ba, du ko fekk mu nekk ci kër ay bandi, du ko fekk mu nekk ci feneen. Ku tudd Seck Ndaanaan, liggéeyam bi muy liggéey bis dina ñëw 4 avril saa na ko organiser course mu feeñal ci doom joo xam ne ay at a ngi nii baayam gisu ko woon te ndeyam a ngi ci suuf. Waaye ci loxo kan la koy fekk? Ci loxo Awa Mbaye. Awa Mbaye boobu lañ bëgg, bu kenn xeeb, bu kenn yéem, na ku nekk ci yéen làmbu wéefam, Orange Money wam ak bu mu si mën mu tàbbal ci numéro Seck bi. Dañoo bëgg Awa Mbaye ñu yëkkati cagnotte boo xam ne dañu koy teg ci loxoom, du laale ak la ñu wutaloon Ahmed Ndiaye. Ndax comme la ñu wutaloon Ahmed Ndiaye moo tax ku nekk génn di tëbaka wax ne ay si ndax yu suulu woon. Ahmed Ndiaye këram ci turam lay nekk, dinañ ko sele ba mu am 10.
Man de abonné naa ci live bi depuis bu yàgg, abonné ci mami, bañ a tardé live bi, bañ di raté vidéo yi nga xamante ni Seck Ndaanaan mu ngi koy dugal, ndax vidéo yi dafay jooyloo nit. Képp koo xam ne nit nga, boo gisee vidéo Seck Ndaanaan yi muy dugal ci mami bi, parce que vidéo boo seetoo am na photo boo xam ne Seck dugal na ko maire bi ak Ahmed Ndiaye, aduna yëpp ñu ne vidéo bi am na lu muy wax. Ñëpp di taf vidéo bi. Kon da ngay xam ne luy mami di wax muy ñëw, Sénégalais dafay sot, waaye vidéo bi daw na yaram, waaye taxu ñu fàtte yaayi daaram.
Waaw.
Gars yi ngeen la képp koo man Seck Ndaanaan ba nga demee kër yaayi daaraay Ahmed Ndiaye, gis naa kër gi nu mu mel.
Waaw.
Wax nga sax kër gi dafa waa ji dafa luye.
Dëgg la.
Yooyu yëpp wax nga ko. Man su ma sañoon Sénégal yi képp koo xam ne dugalaatoon nga 5000, 500 wala 1000 francs ngir Yàlla dugalaatal. Man su ma sañoon sax duñ jënd ay fauteuil, dañuy dem utal maire bi kër gi ñu ne ko lii lañ la tabaxal.
Waaw. Ci Sénégal.
Sénégal yi mën ne ko ñu mel ni genre Aziz Ndiaye gi.
Waaw.
Tey ma damay joxe benn exemple, dama àdduna baal nag. Benn jeu dafa am, benn jeu dafa am fële ca Côte d'Ivoire, ñu ne Mame Bousso la ñuy dem di ketelil ci bi ci jeu. Waaye gars yi ñun dañuy woote pour Ahmed Ndiaye mii ak yaayam ji, ñoom itam dañ leen di wool ngeen dumbale leen, te yaakaar naa ne ku dumbale yaay Ahmed Ndiaye ak Ahmed Ndiaye mi ak Ahmed Ndiaye mii, lu waa ji waxoon képp koo xam ne daf nga ko ci, mën naa ne fekke nga xare Badar, ndax lu baax lay ñaa mami ak kii di def. Lu ngeen doon dem di sotle ji Mame Bousso, ñëw leen ngeen sotle ko Ahmed Ndiaye mii ak yaayam. Gars yi ñëw leen ngeen jàppale ñii. Man de loolu laa xamoon li ma ciy wax.
Am na solo.
Di wax ne kontaan naa bu baax a baax.
Eva, merci beaucoup Lindo.
Kontaan naa bu baax a baax. Merci beaucoup mami. Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla yàgg.
La capricieuse.
Oui, Seck, ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Ça mami, ça va, yaa ngi ci jàmm. Bon, lu ma doon wax rek.
Ma chérie, maa ngi lay ziar.
Ça va, yaa ngi ci jàmm bu baax. Kontaan naa trop ci yéen ñaar parce que li ngeen di def nii lu rafet la. Te man dama nekk nit koo xamante ni genre dama bëgg xale, bu ma gisee kuy nekk di défendre ci xale wala dara rek damay bég, billaay mënuma sax wax ci ay mbooloo. Léegi li nga doon wax mooy pour marraine. Man dama bëgg a nekk marraine Ahmed Ndiaye.
Bienvenue.
Bëgg naa nekk marraine am. Après dinaa jël seen numéro ma message leen pour chaque mois man lu ma am ma yónnee.
D'accord.
Loolu rek laa amoon li may kontaan naa trop, merci.
Tu n'es pas capricieuse parce que yow ci lu baax rek ngay dox. Wuy ma.
Mais mami.
Léegi wuy ma, yow ni ngay rouler ay air nii. Doo ñëw ca yendu ba su ko defee su fa xale bu réew ñëwee nga génne ko e dégagel fi yow fi sa morom nekku fi.
Loolu damay neex ngeen bàyyi ma kële, man mun naa régler kooku léegi léegi.
Non, kooku moom tey du nelaw fii ba mardi kay, moom ay nelaw interdit naa ko. Fii ma yow.
Jaay leen ma guerre bi rek taa mami yow mun nga
guerre bi lii wuy ma.
Maa ngi lay
guerre bi lii moo koy faj. Ahmed Ndiaye tax Awa Mbaye am loo xamante ni dañ koy dugal këram mu bees tàkk ci barke Ahmed Ndiaye. Moom mu toog di xool nii nii Xale boo koy faj jarul wax ju bari. Xam nga duma gone. Bilaay jarul sonn. Duma mag mu weer ak ceek itam koo xamante ne doomi njaay ceek ak góor bisaab duma ko jarul sonn, danga koy duma par ay fee. Ay fee mu xam ne ñun waxuñu, dañuy jëf.
Man moom jël naa samay propre responsabilité, bëgg naa nekk marraine Admin Ndiaye te dinaa ko jàppale incha Allah.
Léegi yow bienvenue ci club bi, yow ñëw nga, yow ak chéri poupée mi yëpp nekk ngeen ay marraine, ñëw leen.
Mais mami.
Naam.
Mami, sa yendu bi bay boo nga gën koo organiser de, nar ngaa mi bàjjan yu bari de.
Oui, ma léegi yendu bi daal yow dinañ ko organiser parce que kaani fëlëx bi si ngoom bi moom commandé naa ko, Amérique la war a jóge.
Baax na.
Waaw.
Xam naa ni la capricieuse mi. Yendu ba yàlla na fa ñi fa war a ñëw ñëw rek, waaye xam naa boo fa ñëwee.
Maa ngi ci buntu.